Kon nag mbooloo xëy na Abdullah ak Nabiyullahi Isa. Gis nga, maa ngi ko seetale ci li ma mën a wax, li ma mën a wax, waxuma lépp. Andi naa ci daal 13 tomb ci manaaqibu Laayeen. Bu njëkk bi mooy sama gars yi, bu ngeen ne gën ci mbindeef mu ngi ci seen wet. Suñu tontu moom yonent bi ci boppam. Boo weddee dama taxu ba azulukum azul. Laayeen bàyyi say bi yal na Yàlla fay ci barke mag. Maa ngi ñaan sunu guddi gi, Yàlla na Yàlla jëlal ñu mandat bi jox ci sëñ Ablaye, muy sunu addiya ci moom, muy sunu addiya ci moom. Guddi su mo Dudu Muxtaar bii, Yàlla nay addiya ci sëñ Ablaye ak sëñ Ablaye Daba. Waaye sa yëg tonton Maguette, kenn bàyyi ko ndax la ñu tàgg dafa tey sama loxo rek jooy jooy ci biir nit ñi. Na ma ndax jot nga sama yóbbante? Ma ne ko xale yi wax nañu ma ko bu yàgg. Mu ne ma damay aji, waaye li may xalaat mooy jàng yi. Ma ne ko demal incha Allah, loo ko daan fekke bu soobee Yàlla bu mu ñëwee daañu la nekk loolu raw la ko daan. Laay fu mu ne yëpp daan boo xëyee suba moroomam laayeen boo tasee laay mukk laay Muxtaar lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi ñëwaat, maanaam juróom-ñaari fanu semaine. Laayeen boo ñu gis, gis Yàlla fa gis, gis boobu dafa yaram ba yow wala xiyam du lundi ak àjjuma ba loolu du suñu bos. Bés boo xëy laayeen boo tasee ci semaine bi bépp gise fa rangu la ëllëg yow man Yàlla ku nekk di ñaan nit ñi dañuy tukki seeni ruux dem àjjana. Ñun àjjana yi ñoo ko ñëw dëkk suñu tey. Ardul mahshar ci Yàlla dajale mbindeef yépp yawmal qiyaama def koy dekki mu nga woo ñeent jëf bu laa yem papa la yaa ngi may dégg professeur, yéen a ngi may dégg, ana bàyyi ba ana doyen ak muy jëf bu baax bu ngeen def, bés bu ngeen ko def, heure bu ngeen ko def, day mel ni yéen ci Laylatul Qadr yi. Ñaata? Juróom. Bu dee ci gën a sàggan, gën a sàggan, mais li kii Cheikh Sow Diarra man daal dama wàcc jàmmalaay, ñu ne ma kii ne ma ba jékki-jékki ko ak jékki nag wóor ma ma ne ah man lu xew waaw ma ne sama ginnaaw bi dafa muus bu gën a xool mu ne ma beer mu ne wuy ah muus muus moo ko wuyu. Ma jël bi nekk sawaay sawaay amul ma tey sawaay musóor bi ne tey sama musóor da caa ci takk ci ay xob ñeent xam teg ci dënn bi xob yi ne takk ko ci miir takk ko nag boo gisee sawaay dëgg Nga laaj ci gën a sàggan ba ñu ne Limaamu alayhi salaam ki ëpp ci jamono martaba di wàllu sa ban taalibe wala sa ban saaba la tolloon, waaye lay na amul. Nee na amul benn bu tolloo kenn ci ñi ko jëf. Limaamu la wax mu ne ma lool nee na jéeg yii di ma gëm, jéeg yii di ma gëm man Limaamu. Nee na dox soxlaam ca la ko neex, fas woowu waat di def la ko neex, fas woowa bu demee ba sonn puurit nañ ci démb ne fas bi. Nee na boo dajalee ñi am martaba ñëpp ci àdduna, puurit moomu moo leen ëpp solo ca Yàlla. Puurit fas. Xam nga départ bu gaaw dafa am solo. Oustaz Safé def naa mosuñu jël xëy li mosuñu jël xëy bi li
وأنت راكب لحمار.
Mosuñu jël xëy li wa anta raakibun li ximaar amul ni aqal bu ko am aynuka taxsha fala tubsir. Booba kay dafa laajte dépense bi wala ka delloo de. Xam nga ku di départ bu gaaw wóorul laa dem gën. Xam nga saa ay soldat lañ ci dajale sax. Xam nga ba ci ñu leen doon def gàmmu boobu saa yi nga ñëw bi, mais gis nga bi gaa yi ne tir bi billet départ bi benn officier ci kaw bu ngi doon ne waajal asfal foofu colonel mais le officier bu mel ni fan ngay tëddee ko ba yàqu gàttu mel bi ne tey doo ñu waaw Yàlla leen waa Europe bi, waa Yàlla leen yomb waa te fekk bi kanam bi la raw gis nga laajam bi gën a sakkan bu defee lu baax jëf ci ñu koy natt ab guddi bi bu dikkee mu sigi Laylatul mawlid. Juróom benn wala juróom ñaar ku jël mu Limaamu boo dul yónneen te yónneen kanam soo koy jël bu bàyyi saa ñëwee ne sax nga jël naa la ñu jox ko dañ koy daal di takkal dara dina tudd set
Yeneen ab yéen la ilaha illallah.
ak naka la yónnente yëpp nag yëpp cër yi leen Yàlla jox pour mu mat def leen ci seen ci rek ñu nekk la moo tax sëñ Ibrahima ku dul sang bi gaayee ci seet ah wax na ko sax. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wala daalin, amin amin. Maam si nee na bés boo ko defee def jël na ko tey jàpp ko sell tey def seen ay sànne benn ko sax waxul weer bi, waxul weer bi moom nee na bi nga taxalee tey benn suba nga tey nee na 70 ci sa askan mi jiitu, 70 sa askan ci ñëwagul. Nee na Yàlla garanti na leen àjjana ci sa benn. Moo tax mu doon wax wax di naan du mu métti de.
Waaye lii neex na waay.
Sénégal soxla ngeen ko ñu fenn.
Déedéet, soxlawul
Ñu ne borom bi seen laay naa ni benn yoon, benn yoon ci àdduna boo xamee ne moom tey jii nee na kuy wax mooy wax, waaye yow dem nga. Yàlla bi ku ko yor fonk ko doo ñàkk, doo texee ci àdduna, doo texee ci àllaaxira.
Ndeysaan. Rek.
Gaa yi na ngeen fonk àdduna. Déedéet, yéen daa ngi sax nag def lu ma génn dana def li ma jàngal sama ko ñu ko gàtt. Ah, man de sama jiw bi dem na man. Cëm maanaam waaye jàng yi day avancé na. Cëm wax cër yi dem na. Waaw, sax léegi fan laa ko doon.
Tey.
So
Sawir tawi danga ko jaayo te doon dangani. Sawir tawi danga ko jaayo te doon yow ko lay yo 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 lay ay doon jaayo di la dara la mo.
Loolu ay borom diine xalal kanu yoon leeral naa ñu
dégg nga. Sa wir tawi danga ko jaayul yow sax ko yaa ngi yaa
Loolu ay borom diine xalal kanu yoon leeral naa ñu.
Dañu wax léegi alhamdulilah si ma yoon mu nga naan leen saa ba am ngeen Yàlla ko woote leen ñëw jàppale ci ay yaakaar ju ne moo la
Loolu
da nga bëgg a wëndoo ay sarax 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 sarax. Gis nga ma ne ku am paas demal ay mag waaye moom nga leen ay mag ñu nga naan ay ñoom dañuy nee nañu Makka xaw ma lan dañuy ay ci ñëpp, waaye dañuy am Yàlla def ko, Yàlla def ko. La woon fa Makka ak Medina mun nga boole ñaar ko ñu boole ci yaa ko ñëwee ca kaw.
Dañuy aji. Nabi gëm Limaamu Rasuul Yàlla dafa ñaaw, Yàlla dafa ñaaw, la Kaaba ga jàmmalaay. Xoolal benn bërëb ci àdduna ngay dugg léegi mel ni yaa nga Kaaba ga, mel ni yaa nga yokk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokk mënoo ci dem. Teewul nag dañuy aji. Dañuy aji nag, waaye nag lañ koy wër du yokk, mënoo ci dara. La ca Kaaba mu nga yokk, la ca raw ba mu nga yokk. Lañu ci Baytul Muqaddas soo xoolee ci Yàlla Seydina Ahmadu lay am ko 14 néeg ak ñettaanoo wala 14 mbir ak ñeent. Ngeen déglu bu baax te ci ku leen am naa nangam, ngeen am naa nangam te nag dox dox gàll bi Mamadou Lay Seydi. Seydina Limaamu dafa am ay ruuxaaniyaat, muy ay cliché yoo xam ni bu nekk ni moom la mel doodu ruuxaaniyatun min ruuxaaniyaati xayril xalq. Moom lu lay fekk ñi dañuy tuddal rawxaan la te Seydina Muhammadu Rasulullah moo tax bi mu gënee àdduna maam koy du fi nekk wàcce genn kaala gi sukk ci suuf tiim ko di ko. Moo tax loolu bu ko màggal Yàlla màggal na ko, ko màggul Yàlla màggal na ko. Benn ñaareel bi rawsu la martaba rawsaaniya. Xam ngeen ne gars yi ak ci mujj bi ma ne kat ne fa la wax benn xot na ci jowaane pour na defe naa ngelaw la
Moom.
Boobu moom maa ngi gis benn bët bu toggee maanaam damaa laal ba réer ko xalaat boo ko gisee nii nii mu toggee voilà mais fu ñu ci jowaane pour na ku jàpp koo amee problème soo xamee duudu ba sa xel nekkee ci moom Yàlla génne la sa lool. Duudu koo yëge la ci diggante tariqa laazimiya wax tariqa tijaniya. Moo tax ku lekk ba lekk wax ci laaye bi loo xamul. Ah duudu maam Xadi jigéen la nga gis ne macha Allah ku leen xam xam ne boobu cër lañu ci Cheikh boole gis ne ñi sama maam si di jël ñu di ay téere bari na lool, waaye nag su gën a ëpp bu maam Xadi am Ndax takk ci gis la loo xam ne tribunal am na ci tribunal, mais kenn mësul gis sëriñ bi am na tribunal. Tribunal tamit dafa am nekk dëkk, dafa am bu nekk dëkk ci xam-xam la di gën a nekk boobu am kilifa, xam nañ ne Sonko bii mu ngi nii. Ah, sëñ Ablaye dem wéy lu moom su ma xam ñëw xam ne nee na lu mu am fii di sonn sonn nag gën a jur ko ñu ne day julli. Xam nga sëñ Ablaye mu ne ma saa mu ne ma sama mu ne ko ku bëgg day woon ci mu xool day teel a jóg ba pare mag ñi ñëw di julli ci xale bi pour mu julli. Moo doon Rasulullah Muhammad Muhammad xoolal xanaa ci dëgg fekk pare ay awraadam ci kër gi sol na ko dañu dugal benn Seydina Isa door bi laa def moom mu doon woo leen julli ci dem kër. Moom ko la def ci diggante dëgg ak ci waaw. Gis nga jëm rek li ñu tudd ci wilaaya ak wante fii yooyu nga xam ne bu ñu fi jógee lu bari yàq Mouhamadou Laye Seye ca gis nga ba pare ko foo gis du muy dox Iblis du sawar foofu. Ay soo gaay di leen mu dóor cëm di de ana sama ban ko def Yàlla lan la gis nga fekk boobu Iblis yàq xam nga xool gis nga doxin jëm tax mbooloo mi sax doxin ma day tax soo ko gisee doo ko daal ci wax doo ko ci ko daal daal ndax yow ko daal da ngay fekk saytaane bu mu seen tuuru dem. Sëñ Ablaye ne baatu looyam boobu bàyyi laay toog ne foo ko déggee soxla ma ne ko lu tax mu ne malaaka yi ñëw ndax baaxul si kanam. Ma ne ko góor gi moom fekk baaxul si kanam lay bañ lay solo. Sëñ Ablaye ne yokku dóor yooyu nee na foo ko déggee soxla mu ne xasra bu mag ko sëcc Yàlla ñëw dafa am ñoo xam ne laa ilaaha illallaah dañu si am illallah illallah am ñoo xam ne Allah Allah am ñoo xam ne ah ah soo jëlee alal bi dégg ci Allah yóbbu ci bi seen mooy ah sa mbokk nee na kooku mos a dégg rek loolu lay wax moom ca te loolu ñu gën a sant Yàlla ci kaw boobu loolu la waaw nee na moo tax yoon may ko woon mu toog di jooy comme que yoon may ko woon mu toog di mu am ci kanam jooy na jooy ya ci kanam da daan góor nag di ko wax ànd ak malaaka. Sëñ lay ne ko duur ma xalaat nii wala mu tuur ko wala mu fekk sëñ lay ne la raxas na la ci bàkkaar.
Mbooloo dañ ci yem ndax nag ñaar jabar benn kilifa la dajeel sa booru kër góor yi kilifa du laay mu nga solu nag ba yor benn parapluie pare loolu di xëy di xëy ba takk ci mbedd yi gis nga oto du dóor yi pare sol bi waxtaan wax na ba góor gi taxaw mel ni ko jënd bi lépp loolu daw ñu ñëw fekk ñu toog ci àll bi sunu groupe mu ñëw jël rajo bi mu yoroon fekk ñu déglu si kan mu ne rajo bi liy wax ci mu ne bi na wax ci rajo kii kenn ñu son a wax ni mu dama a wax bàyyi si mu ne a wax mu ne a wax a wax yaa wax gis nga fi ñuy waxee fekk boobu xoloo leen bi baax gën ñëw ngir ngay dafa ree ba ngir bi ka dóor dóore léegi nag ba pare daw bàyyi ko gisuñu ko fan yooyu da koy yëg ci baax jot bàyyi waay loolu fas bàyyi waay bàyyi waay julli ci jàkk si baax loolu taxaw ba dégg ilimaan ne allahu akbar kaay ne allahu akbar pare loolu dugg ci jàkk di xool bàyyi waay ba gis nga ba mu fekkee ci jàkk ji gaa ji génn bàyyi waay ji génn lépp du liggéey sax bàyyi waay ji génn du daw du seen ñëw làkk sax boo seet sa waxee seen jeex kenn du la laal yooyu nag mu loolu toog rek bàyyi waay ji génn du dem ci joxaat ba ñu xëyee te la sama maam ay seen wóor sëñ Ablaye ne ko Abdoulaye mu ne ko sama doomu ma dimbali ko ñu téye ma loxo waaw sëñ Ablaye ne ko mu ko téye loxo yi bu baax mu ko téye loxo yi ci man day mën a def moo xëy naa ci ay waaye lu mu ko téye lu baax mu ci def te dafa la ne ku mu laal bu mu la laal bu mu la dóoree raxas na ci baaxaat mu ne ko ay dóoram sax la ku mu dóor day laal rek xam nga lu ne woon ci yow mu indi ah wala mu yàq loolu moom alal yooyu mu yàq defe naa ni mu yàq te bagage loolu doon laa koy fekk li mu daanee ci tabaxu mooy ci soirée li mu toj ci oto Ibou Ngom li mu toj ci oto Adama Sow am bés dañoo koy comme tabaski nii ñii ñëw si la mu ñëw naa ah dafa ko lool ma nga gënoon la mu ne daa moom lu ñu def mu ne ko nee na dañu jëndal daanaka parce que dama ko wax mbir bu ko mu daal di woo leen ñëw jëm ci àdduna ñëw ma parce que dafa jënd leen koy daal waay ñu daal di dem ndeysaan ànd ñoom ñëpp jënd teraanga bu baax añ waaye def naa yàqul mu fekk àll toog xamul gaare bi mu jël sax móor nekk baala bi nag mu tax maa ngi soirée tabax kër jàmm fondement ba élévation jóg du mu ñëw pousse leen mu naan sa papa ne leen dara force muñ ko muñ rek ah seen laay ne génn ñu jóg malaaka yi ci laa jëkk débarqué ci loolu jigéen nee fu mu mas a fekk tànk di dox Yàlla tax na xéewal ko nee na kuy ut Yàlla ba gis tuur yu dox te ñoom laay leen gis bi nga gis tuur Yàlla def la ci yéeg boo yóbbu la ca martabay awliya yi gën a kawe ci gis moom la. Moo tax ñu naan internet yi laay seen laay mënu yëg kenn. Comprendre ni ku ko gis texe ak la ak àllaaxira ku ko màggal Yàlla màggal lu tax ma ne ko màggal Yàlla màggal gis nga sëñ bi may bu saa maam ma sant Xaw ma ndax muy xew ci mbooloo, waaye Yàlla dogal na xarit sama ay xel léegi bay fay ko ay bi bay, xaw ma ndax muy xew nday bay ci kaw. Gis nga léegi nee na maam ay seen ndax woon na ko sëy bi, mu ne ko laaj mu ne ku nga doon dund carte d'identité. Léegi nee na ma dem jël këyit yi yéene ko wax ba defaral carte d'identité, ñëw jox ko sama maam mu koy jox. Nee na ñu koy yóbbu, nee na ñu fekk ko ci biir néeg, mu taxaw ci kaw laal bi mel ni dafa am luy wax mu koy jël di defee mooy la boobu moom am xëy sama lax ko xëy du la sol. Nee na dugal mu mel ni dafa mu itti du leen rek moom rek daal du luy wax mu koy def. Nee na maam dafa ko moom moo laaj daal di wax ku jox xëj la du xool nga nee, xool nga nee, xool nga nee, teg ci dënn maa koy sëy bi sëy bi may mu ne ko laaj mu ne ko Yàlla ko tuub carte d'identité ci àdduna. Nee na ma ne ko waaw mu def. Nee na ko mu ne ko incha Allah sama barke baay, sama barke man ci jafe, sama barke barke moom su ëllëgee mu ne ko fa carte d'identité jafe sa Yàlla mu ne ko duutu ñu ñu loolu kër bu fekk. Yaa ayyuhal insaanu maa gharraka bi rabbikal kariim. Kon gars yi fa tabarakallah xam naa waaw. Jaajëf. Waaw. Waaye saa nee waa Europe bi yokkal nañ leen, yokkal leen. Ah bon, suñu waa def dëkk bi bay te Mansour baaxul. Mansour bàyyi tere ñaar, bàyyi tere ñaar, ah bàyyi fekk nag ci dëkk jàng yi protocole bi da ngeen ko dëkk te sa bàyyi ko la moo dëkk ak ah loolu laa la waxoon ni ñëwoon naa ko bàyyi ko lañ jël kàddu tey. Waaw, kàddu bu ko defee wax ko sama maam sëy bi wax rek laa leen di fàttali. Maanaam bu ngeen daan xool bu ma daan waxtaan léeg-léeg dama daan xaw a topp sama àll ba tax na ba pour jàppal ma déglu ma jafe ci yéen, ndax ay concept philosophique rek laa daan tëral ñuy def, waaye tey defe naa def naa ci li ma xool pour wàcc ngeen dégg ma. Defe naa ko def bu ko defee concept yi ma daan introduire jàpp boobu moom laay wax mooy kan mooy nit. Ndax nit ka sàmm la wala culture la wala culture la wala li Yàlla yóbbu ci moom. Man nag li Yàlla yóbbu ci moom rek laay def, moom laay def. Su ko defee bàyyi saa wax dafa am koo xam ne ku ko am am nga ñett, waaye nag ay ku sawar na ci mbir du nii, waaye bu ko fekkoon bu mbir du li demee noonu seet ndax Yàlla mooy tere li tax doo ñu mën ci ñaar ci kër jamono yi dugg ak bàyyi waa ji muy noonu. Daaw Seydina Isa xëy dóor ji doomu Seydina Isa dóor ji ñëpp di defal sax yow ci bu suuf taay la jaar ni Dakar mu ko sol ji doomu Isa la di rakk si Ibrahima ah Gis ne day fexe aussi.
Léegi dafa toog préparé dem Dakar su mel ni saa ñëw soxlaa mu bàyyi la mu
Moom waaw wax na lépp. Nga gis aussi sa dara ci fekk bari ak a taal, doo xam tubaab, doo xam anglais, doo gis dara. Waaye nag nga ñëw ci kër gi maam Adama. Maam Adama lay nga xool ko, maam Adama mu toog nii toog, waay waay man, waay waay jaay ko waay. Seen laay maam Adama seen ñu lay mu ngi yàlla ci yàlla ba muy jàng ndax dinañu topp góor bi ci biir ko war a xam yi am 100 ans ñu door a xam ne doomu Isaa bi ñu am 50 ans xam xamoo ci xamoo mag dara. Bala ñu àgg ci yooyu dañuy def li ma def ci gaa yi koo fekk ak garabal ba pare ngay xam lan boo xamul sa yoon nekk sax. Maa ngi benn kii dafa am benn année loolu mu am toog nii am ñu ko feneen ne leen yóbbu sant bu doon seen laay ko dugal ñooñu ngay dégg après ñu naan la mooy sëriñ bi. Léegi ban sëriñ lañ lay wax? Sëriñ bi Yàlla sax la wala sëriñ bi ñu bëgg moom selon les xam moo tax gis nga sa ngay nañ leen jàpp comme ay sang di dara xew. Bu dara xewee nag bu gën nga ñëw jàmm xel la xel dee la xalifatul bu la neexee ngeen wax xalifatullah fil ard, sayfullah, bu la neexee ngeen wax sayfu suyuf, misbaaxullah, bu la neexee ngeen misbaaxul madaar. Nga ne du nit yoon jëm ci Yàlla. Soo ko tuddee ci Ablaye Diop, boo xoolee Adama seen mu ci moom, ñu lay maam Adama ci moom, torox torox maam Ibrahima ci moom, ba ci Rasulullah yi yëpp ci Ibrahima.
Abdoulaye doon xaritam, Abdoulaye doon sëriñam.
Boo xool ci njaboot bu fekkee lañ la xam soo seetloo sëñ Ibrahima ci seen boobu, sëñ Ibrahima suñu wàccee delloo ci kër, topp baayam, topp baayam, topp ay magam, fexe ay Yàlla. Dinaa leen wax wallahi ma bala ngay xam jëm moom nga xool foxam fii mu toll, fox ba muy toll ci dox ba nga xool diggante bii ak bii, bii ak bii, doo xam ndax malaaka ngay xool wala nit lan ba kër xool ba kër, doo xam dafa xaw a xel la xool ak li xale naan sax wax ne seen waaye daa am dara.
Maa dégg muy dafa tàng.
Déedéet.
Waay man de bay dama xiif waay wala dama sonn waay.
Wala gëmee na ah maanaam mu ngoo ko nga bàyyee ko xam ngeen ko ci gisee noonu laa ko gisee maa ngi ñoo ci yem. Xam nga benn benn daf lay déglu ba kaset bi ma def ko ba yàgg mu naaw naan bàyyi nañ ko seetal si ko ko seetloo wuli ko seetloo ñu daje sa géej gi bu la ko lay ñëw mu arrêté ne la yow billahi yaa xam. Ma ne ko dama am sax ma ne ko xam ne est-ce que xam nga la ma doon ma ne ko dëgg dëgg xam nga. Ma ne ko xamul ma doon wax ma ne ko li mu mën damaa bëgg ñu xam ne seen ko Yàlla def teewul lu mu war a def def moo tax ma fekk te yéen ko daan soo defee kat mu sa jëf lay def noonu te dara yàqu aka bëri xam aka jub ci aka tabe aka ragal borom waaye ak mën a jaamu Yàlla. Te jëf lay boo bëri yërmande waaye nag gis nga ku wér ci lay toog Bu la jekkoo yaa ngay ci yow, da ngay jóg ñëpp koy bay. Defe naa kaay yëpp yaa ngoog. Inna haadihi ummatukum umma waahida wa ana rabbukum fattaqun, wala wa ana rabbukum fa'budun. Te yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal kariim. Tey nit lu tax xamoo sa borom? Mag ma ne li mu tedd moo ma nax, ma ne ko man nag doomu nax. Moo tax ñu baax nañ ne àdduna yaa ko xam nga doomu naxtaan, doomu naxtaan. Yàlla dañ koy seet, boo koy seet nag seet ko ci nit, seet ko ci nature bi, seet ko ci sa environnement direct, sa environnement indirect. Yàlla dañ koy seet. Bu ko defee foo ko mën ci seet nit ca gën, loo mën am ci Yàlla nit ca gën, foo mën a jigéen ñi nag demee ci Yàlla nit moo ci gën. Bu ko defee nit ko melo bu mën a am cër yi nu mu mën a mel, jàpp ko jëmm bi Yàlla bind bind rek muy gis. Bu ko defee fa tabarakallah dara du yàq. Waaye boo sàgganee juum ci doy na jëm bés nga ñëw pour nga dabu loolu day nekk. Moo tax ma daan laaj rek day wax ne lan mooy taar, luy taar, taar ndax mooy beauté esthétique wala beauté morale, ma ne du ci benn, du ci benn. Li Yàlla bëgg loolu moo rek bëgg lu man parle jëli bëgg woon jëli sa ñëw yaay ko. Tabarakallah, maa ngi ñaan ci barke sama maam mu jox, barke sama maam mu jox, barke maam Babacar mag ñëpp, barke sama xarit Baye Seydi Sow, barke Baye Seydi Sow, barke Baye Ndar, barke Seydi Ablaye, barke Ousseynou, barke Maam Ablaye, barke njaboot Baye Lay góor ñi jigéen ñi, barke njaboot bi góor ñi, ku ci am jàppaloo Yàlla na fay ku ci andi gis na tey, ku am soxla na fay tabaski bi Yàlla na Yàlla def mu set, réew mi ci ñëpp ñëpp Yàlla na Yàlla sànni ci àll ndox mi Yàlla bu mu doon fitna bi tax, Yàlla bu mu doon fitna, Yàlla na sedd guy ci barke Baye Laay war nañ maam si maam la Sëriñ Ablaye sëy naa mu jox neen sëñ Ablaye dafa koy fëkkale kenn, nañ ko jàppale te bàyyi ko fi, ndax nee na kubéer bi Yàlla bind àdduna bi moom nee na kubéer bi dafa lay fexe soo ko sàgganee ba mënatoo def ko, nee na yow ko war a def ñu ko def, yow yaay am problème. Kon nañ fonk Sëriñ Ablaye, fonk ne ay rakkam, fonk njaboot bi, gaa yi ñu fonk diine, nañ fonk diine. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa